Naa la hôpital Aristide Le Dantec, taarix la, taarix la, école la. Kooku boo yokkul suufam, bàyyi ko suufam. 6 hectares yi sax doyul, 6 hectares yooyu doyul. Santé day évoluer moom baara du ma bàyyi ma wax lu ma ne ñëpp gis nañ fi Covid bi. Donc réserve boobu, tôt ou tard dañ koy soxla. Xanaa loolu mooy manque de vision nag. Xanaa loolu mooy état bi amul vision ci santé. Il faut voir loin. Da ngay àdduna boo ci nekk da ngay ambitieux, il faut voir loin. Baara xam na fi may waxee. La santé évolue, day dox. Moo tax ñu koy naqarlu par rapport ak maladie. Maladie li ñu leen def moo rafetul. Li ñu leen def dafa rafetul, dañ leen doon génne. Loolu kenn weddiwu ko, madame la ministre weddiwu ko, kenn weddiwu ko. C'est les faits, moo am. Waaw, moo am, loolu moo am. Dañ leen doon génne te wéruñu. Man yàkkamti boobu laa mënul comprendre.
Alors.
Par rapport au personnel, moment bi may wax yow, seen sort kenn réglé wu ko.
Alors Serigne Bara, situation bi hôpital Aristide Le Dantec, ñu bari jàpp ne dafa lëndëm ci Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi suivre actualité boobu. Tantôt ñu dégg ministère de la Santé taxaw joxe ne ñoom procédure bi jaar na yoon, dañu ko war a toxal parce que li tax moom mooy defaraat ko, faaw ñu jaay benn pàcc ngir mën ko defaraat. Ñoom ñu jàpp ne loolu yëpp précipitation la ak njuuj njaaj bu ñu nar ci mbir yi moom moo tax. Boo ko gisee ni situation bi mel nag, nga koy jàngate?
Waaw, situation bi ni mu demee, maanaam ci plateau bi rek boo ko xoolee, kii mi ngi jógee ministre de la Santé di ànd ak ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a tuxal, ñoo bëgg a jaay. Kii mi ngi jóge ci hôpital bi, ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg a tuxal. Boo dégloo seen ñaari kàddu yi rek, xam ne li ñuy wax consensus, maanaam waxtaan ba déggoo ak pare amu ci. Ñun nag, man mii nag bokkuma ci ministère bi, bokkuma ci hôpital bi, mais maa ngi ci Sénégalais yi nga xam ne ñun dañoo waroon na ñëw faju si. Donc kon toxal gi, ñun itam dañ ciy am suñu gis-gis ak ay laaj yu baree bari yoo xamante ne dañ ko war a laaj. Bi ci jëkk mooy danga may ma am lu ma sànni ci nee nga kii da ngeen a parax paraxee yëf yi, mu ne baatu parax parax dafa ëpp. Te man ma gis ci 5 mois yi weesu buntu la daan teg ñu defaraat ko, réfectionné waat ko, defaraat ko, te loolu matul 5 mois. Xanaa kon 5 mois yi ñu weesu xamuñu woon ne fii 5 weer hôpital bi dañ koy toj. Kon loolu ñu doon defaraat, ban sens la am? 2 mois yi ci yu weesu, professeur boobu di Thiandoum. Thiandoum.
Docteur Babacar Thiandoum.
Thiandoum def am na benn marché boo xam ne biñ ko signé ak bi mu ko joxee ak entreprise bi mu ko doon defal, matul 2 mois wala ci lay toll. Moo waroon a defar maternité mère enfance, mooy boo amee doom ba pare fi ngay nekk, ak dermatologue ak dermatologie ak urologue. Moom du ko moom def na loolu ab marché boo xam ne 2 mois weesu. Hôpital bu ñu war a toj fii 2 mois, DG wu hôpital bi di signé ay marché pour réfectionner waat biir hôpital bi. Kon kooku déjà xamul woon ne dinañ ko toxal, wala mu am information bi bëgg gaaw profito joxe marché boo xam ne duñ ko exécuter. Ñaar yooyu rek moo mën a nekk. Kon parax-parax gi moom lu am la te lu wér la. Bi ci jëkk mooy dañuy njëkk a ñëw ci jëmmi tuxal gi ci boppam. Boo demee ca France, am na hôpital boo xam ne hôpitalu Lille la, hôpital bu rëy la. Yaakaar naa professeur Bamba Kane mi daan na fa liggéeyee. Bamba Kane, ministre conseiller bu APR. 2004 lañ décrété ne dañuy tuxal hôpital bi ba 2008. Chaque année day am service yu ñuy déplacé mu dem chaque année, chaque année, ba nga xam ne bi délai bi di agsi 2008, fekk na daanaka hôpital bi dara nekkatu fa. Mais hôpital bii tey, yow yaa ngi wax ne malade yi dañ leen doon jël di leen sànni ci bitti. Dañuy loolu moo gën a ndaw, mooy malade bi ñu jël sànni ko ci bitti, kooku garaawul, mën naa dem ci beneen hôpital mu faju. Mais malade boo gis muy faju dafa am lu ñuy wax dossier médical. Malade bi nga xam ne tey dossier médical am mi ngi la Dantec. Par exemple tey ni ma ko mën a misaale mooy prisonnier. Prisonnier boo gis am na dossier bu ko bàyyi ci prison bi, boo xam ne dañ naan lii la def, lii mooy PV bi, lii lañ ko àtte, lii la wax, lii la d'accord, lii mooy penam wala lii, maanaam dinañ wax dina am dossier. Mais dossier médical yooyu ci 2 weer naka nga ko mën a lijjantee ba malade bu nekk mën a toppaat dossier am te dara du ci sikk? Léegi kiy faj ay bëtam, kiy faj xolam, kiy faj lépp, nga jël dossier am réeral mu dem. Kooku déjà rey nga ko. Kooku nekkul ci biir hôpital bi, mais yaa ko rey parce que xamatul dara ci boppam. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy chef de service yi nga jël, nga ne da nga leen di yóbbu Touba, muy ñuy def affaire cancer, ñii dama leen di yóbbu Dalal Jàmm. Mais ñooñu dañuy fekk ay chef de service comme ñoom.
Te ñi ngay jëlee fii, en général ñoom ñooy gën a aay ñi ñuy fekki. Su ñu demee, problème boobu, est-ce que mën ngeen ko régler wala est-ce que régler ngeen ko? Mooy problème mu chef de service yi rek. Déjà yéen loolu ngandum maami problème la.
Mais ki dem fekk ji pour une période bien déterminée.
Waaw.
Bu demee dafay ñamu fekk ji ci ñooñu la war a topp.
Mais bu fekkee moo leen raw nag?
Dañuy lëkkaloo rek. Loolu xam nga lëkkaloo la war a doon, Serigne Bara.
Nga yóbbu ko Touba, ko nga xam ne moo ko gratté, moom amul woon maqaama liggéeyee la Dantec, hôpital la Dantec. Tey nga jël ko yóbbu ko Touba, mu war a dem topp ci ginnaaw ko nga xam ne yow yaa ko raw. Loolu problème la boo xamante ne ñoom mun loolu rek déjà dafay waroon a jël ay séminaires yi séminaire, ay réunions.
Waxtaan yu bari.
Pour ñu mën ko teg ba nga xam ne du indi benn gaañ-gaañ. Te loolu ñoom ñii ñoo la gën a xam ne foofu la problème yi gën a nekk. Bi ci des mooy ku ne xam na ne médecin yi nga xam ne dañoo am généralisme, nga xam ne dañoo war a def li ñuy wax spécialiste. Ñu war a dem université def spécialiste. Ñooñu fan nga leen di defal léegi ñi dem def ay stage? Doo leen yóbbu principal, parce que foofu hôpitalu patron la. Nit du fay 300 000 ñuy jël kuy jàng di ko jox. Hôpital du peuple moo nekkoon hôpitalu la Dantec. Képp koo gis Ndakaaru mu ne la principal laa juddoo, ne ko sa baay patron la, mi ngi ci état bi baa mi ngi ci armée bi wala am na xaalis bu bari. Ku juddoo la Dantec, nee ko yow sa papa ouvrier la, businessman la, commerçant la, maçon la. Yooyu noonu ñoom ñoo doon dajaloo foofu. Ñu jël ñi nga xam ne dañuy def stage di leen dugalaale ñuy jàng. Di nga gis foofu ay espagnol, di nga gis foofu ay ñëpp ñuy ñëw foofu di jàng. Donc léegi fi ñu doon formé woo, toj nga ko il y a 10 ans. Médecins yi war a spécialisé wu, war a def ay stage, fan la ñuy dem ci réew mii? Tey tax loolu rek day taxaw. Déjà corps boobu rek dafa waroon taxaw, tax ñi taxaw ci bañ a àndale hôpital bi. Bi ci des mooy jëmmi toj hôpital bi ak jaay suuf si dafa teguwul ci benn norme, teguwul ci yoon. Man gis naa Abdou Latif Coulibaly muy nekk naan ay loi ak lu ma xamul. Gis nga hôpital, décret président moo ko war a def. Parce que lenn mo balaa maa ñëw ci hôpital bi rek, professeur ya nekkoon foofu di jàng, kii wax na léegi dafa liggéey, wax na nombre bi mat nañ 63. Ñooñu ministre de la santé amul maqaama, maanaam amul garaatu déplacé leen. Maanaam xemes mënul fekk professeur El Hadj Niang mu ne ko jël naa la nga yóbbu la Dalal Jàmm, kooku mënu ko. Kenn mënul déplacer professeur du ku dul président de la république, décret rek. 60 professeurs yooyu, kan moo leen déplacé bañ naan dañ leen yóbbu Dalal Jàmm, dañ leen di yóbbu fii? Professeur El Hadj Niang mii ma tudd, 2009 bi Modou Diagne Fada di nekk ministre de la santé, daf ko déplacé woon ne ko da ngay dem Dalal Jàmm. El Hadj Niang bañ, ñi dem ci yoon, dem ba cassation, El Hadj Niang moo gagné, parce que dañ ko ne yow ministre de
la santé
amoo maqaamawu déplacé benn professeur. Léegi 60 nangam professeur yooyu nekkoon la Dantec, xanaa doo ma ne ministre bi moo leen déplacé? Ah, léegi Sénégal ñun nan lañ mën a nangoo buñ bëggee defar stade bu ñuy fubale, defar ko, suñu bëggee defar arène bu ñuy bëree, defar ko, buñ bëggee def arène bu ñuy baskete, defar ko, buñ bëggee defar feccukaay, defar. Suñu egsee ci médecine, ñu ne non, dañuy jaay xaaj, def xaaj, dañuy jaay lii. Loolu moo nekkul dëgg, moo nekkul yoon. Bi ci des mooy lan moo tax ñi koy tab ñu ne léegi mënuñu tabax ba pare. Nee ngeen da ngeen di tabax parce que tabax ngeen hôpitalu Touba, mais d'accord, da ngeen a fekk ndànn foy foy ngeen tabax, kooku amul problème. Mais da ngeen a fekk fu ay nit di soxla tey tey, nga xam ne suba suba ñaata nit ñoo waroon a dem la Dantec, nga ne léegi yéen du ngeen fi dugg, parce que te loolu problème mu santé la. Léegi man nan lay nangoo yow?
Njaay mi da nga jàpp ne njaay mi li ñu ci wax da nga ko gëmul wala dafa am lu nekk ci ginnaaw?
Njaay mi dinaa ci ñëw. Gis nga ñoom dañoo war, bu fekkoon dañuy tabax hôpital rek lañ bëgg a def te daray njublang nekku ci, dinañ tabax hôpital ci biir la Dantec te dara du yëngu. Buñ paree doo ko toj liñ bëgg a toj, parce que nee nañ ñoom seen lay yëpp mooy hôpital bi dafa màggat. Hôpital principal.
Mais nee nañu également plan bi ñu yor, plan la boo xamante ne mënuñoo tabax pàcc par pàcc. Li ñu mën mooy tabaxandoo lépp benn yoon, comme ni ñu ko waxee.
Nañ dem jël kon entrepreneur bi tabax hôpitalu 67 milliards ci biir principal te dara yëngatuwul. Yow yëgoo ko sax boo demee biir principal, tabax nañ fa hôpital bu mucc ayib, 67 milliards lañ ci def te dara yëngatuwul, déranger wuñ malade, coow amul, dara amul. Dañ ko tabax parce que la Dantec moo ëpp 100 000 yoon, moo ëpp mën na juróomi yoon ci suuf la daan principal. Nan lañ ko mën a defee biir principal te mënuñu ko def biir Dantec? Loolu ay waxu tappale la. Bi ci des mooy bërki démb biir Fann gi, professeur Seydi, laboratoire am boobu ñu ko tabaxal, fan lañ ko tabax?
Da ngaa gis ñu toj dara wala ñu ne malade yi wala dara? Xanaa tey bi ñu bëggee jaay suuf lañ ne léegi non, fii dañuy déranger malade. Malade booy ragal a déranger ci kaw lalam, di ko buddi, di ko sànni ci mbedd mi, kooku déranger malade taxulaa jóg. Am nga leneen loo bëgg. Te aussi dama lay wax benn affaire bu ndaw. Gis nga suuf soosu, waruñu ko jaay. Loi Sénégal dafa tere ñu jaay ko parce que domaine national la. Te ñoom dañoo war a bay Sandaga, marché Kermel, la Dantec. Gis nga yooyu suñu patrimoine la, dafa bokk ci suñu archive. Soo demee tey fu mel ne France wala nga dem fu mel ne Allemagne wala nga dem ci yenn pays, dafa am yoo xam ne mën nga ñëw réfectionné ko. Tey ku mel ne palais Louis XVI bi, kenn ñemewul dem ne da koy toj wala nga dañ ciy def dara, parce que loolu France moo ko moom, moomatuñu ko. Principal la Dantec dafa am loo nga xam ne dafa am yoo xam ne dafa am lu mu dund ci suñu dund gi, parce que def na 110 ans, moo mag sax suñu indépendance. Donc yooyu toj ko dafa nekk, maanaam dafa waroon a nekk dernier xalaat. Lu ñu mujjee xalaat moo waroon a nekk loolu ñu toj ko. Loolu dafa bokk ci archive. Am nañ kilifa yu mag tey bu ñu demee la Dantec dañ koy xool ji ne man de fii laa juddoo. Donc mi ngi mel ne nga dem indi plan bu gën a rafet jumaay Touba, nga ne dama koy toj, damay tabaxaat bii jumaa ji. Loolu du noonu, parce que dafa am lu ñu donde ci depuis Serigne Moudou Moustapha muy ñëw, nii lañ ko bëggee. Da nga koy defar muy méngoog ni ñu ko bëggee, mais du nekk ne rafetaay bi loolu lañ ci jublu. Comprendre nga li ma bëgg wax bu baax? Loolu damay gis Sandaga ñu toj. Maanaam ñun yi ñu amoon nga xam ne depuis avant indépendance la, dëkk boo dem ñu ngi koy di ko téye, parce que dafa bokk ci seen ëllëg. Ñun ñoom ñi dañuy jël rek di toj. Alioune Ndoye barki dem gis nga ko, ñëw na Sandaga toj naan lu rafet lay def. Loolu du noonu. Il faut ñoom ñu bàyyi loolu ba pare.
Rapidement, oui.
Waaw.
Aïcha.
Waaw, bu dee temps bi rek damay bañ a.
Waaw, Aïcha, Aïcha, nga yeggalee foofu.
Waaw.
Xaabaabal.
Aïcha, nga yeggalee foofu.
Xaabaabal na kay.
Aïcha, nga yeggalee foofu.
Ci émission bi ñëw.
Aïcha, nga yeggalee foofu.
Man xam nga organiser wu ma émission bi, dañ may bax rek.
Aïcha, nga yeggalee foofu, Lamine.
Yow sax nangu nga ne Xaabaabal nga kay.
Serigne Serigne Bara.
Ah.
Nga yeggalee foofu, Serigne Bara.
Ba pare daal dafa am lu ma naqari. Mooy mbirum faju. Da ngay xam ne fac médecine moo mag université Cheikh Anta Diop. Médecine, fac médecine bi ñu am ñun moo mag indépendance su Sénégal. Afrique de l'Ouest, Sénégal moo ci njëkk a am fac médecine, ñoo ci njëkk a jàngale faj. Tubaab yi bi ñëwee fii, balaa ñoo def dara dañoo def fu ñuy jànge faj, def fu ñuy fajoo, def principal pour patron yi, def kii bi pour def la Dantec pour baadoole yi, ñi nga xam ne amuñu salaire, amuñu yenn yi, dañuy taqale ñu ñëw di fajoo foofu.
Alors.
Donc boo ko laalee kon laal nga alalu baadoole yi yëpp.
Alors c'est
Te nag lii ñu def nii duñ ko def principal mukk, la Dantec rek, parce que peuple bi ñoo ciy faju. Mais fi nga xam ne hôpital presque privé la, armée bee ko moom. Lu norme rek, lu tegu ci këyit. Mais lii ay affaire amateurisme lañ koy wax xaw ma.
Amateurisme.
Bu demee ci askan wi, bu ñu nee lii waa Caaroy ak waa Géejawaay ko bokk rek, ñu ne fàddal mu daanu.
Alors Alors dinañ ci ñëwaat, Oumar.
Loolu dong la. Waaw.
Coow li bari na ci hôpital bi nga xamante ne aujourd'hui délocalisation bi, pàcc bu ci nekk ànduloo ci. Nag nga gisee situation bi? Ndax njaayum terrain bi dafa am lu laxas ci suuf, wala ngir bëgg a tabax nag faaw mu am yenn say ay rëq-rëq yoo xam ne mënu ci ñàkk?
Dama bëgg directeur mu wax ma d'abord qu'est-ce qui explique le choix des Espagnols. Kooku bëgg naa mu wax ma ko, pourquoi on a choisi les Espagnols.
Après dina la tontu, nga analyse kii.
Un. Deuxièmement, bi ñuy jox Espagnols yi, est-ce que amul woon ñeneen ñoo xamante ne nekkoon nañ fi bëggoon defaraat hôpital bi, te bañ koy defar waxuñu ne dañuy jaay 3 hectares? Dama bëgg mu trois questions yooyu mu teel ma ko.